Macky nag xam na ma xam à ma façon laa koy soutenir. Li dox sama diggante ak moom Ahmed Aïdara laay xaar, duma ko wax fii. Waaw, léegi nag ginnaaw bu ma sante ñëpp itam, ñoom sax waxoon nañ ma ni ma Mbaye Ndiaye ak délégation bi waroon a ànd waroon nañ fee ñëw, waaye lu bokk ci état maîtriser naa leen, xam naa seeni façon. Waaye nag c'est l'intention qui compte. Mel na ni ñëw nañ, ñoom ñëpp maa leen fi teewal. Bu soobee Yàlla, bu ma toogee ndey mbili ji moom ba ñu wax li ñuy wax, lépp dina leer. Bu fekkente ni nee na nag li ma yor ak ñi may waxal doy nañu ma, yéen mën ngeen a dem ci seen xasaayit, ñu yem ci suñu mawaahibu ak suñu muqaddimatul amdah ak suñu nuru darayni. Waaw, ndax itam nag kenn du wax nit ni ko dama bëgg nga soxla ma, dama bëgg nga soxla ma, ça ne se dit pas, kenn du ko wax. Waaw, comme ñun bu nu yëgee il est le chef d'État de tous les Sénégalais, yëg gu mënu woon war nañ koo won ñaaram, bu nu ko ñàkkee woon war nañ ko ko won. Wax ndax la majorité ñoo ko fal, du dëgg. Waaye am na loo xamante ni bii boo ko waxee te nekkul ci yow, naa fekk day dal di dugg, naa fekk day dal di dugg. Man lu ma bégloo yombul, lu ma bégloo moo yombul, wallahi lu ma bégloo yombul. Parce que gis ngeen fi ma jaar ak li ma leen wax, mais nan la ma nit di bégale ci yooyu munta nekk. Xoolal ci loo may bégalee, man bégal ma yombul de, wallahi bégal ma yombul. Noonu la ma ko tedd ki mooñe, ndax lim naa fii léegi lim defal Yàlla, defal ko yonente bi, defal ko alquran, defal ko l'islam. Man ñooñu ñëpp muy sama ñooñu ñëpp di sama Yàlla, di sama yonente bi, di sama alquran, di sama. Yenn saa yi sama benn soxna wax ma ci téléphone ne ma xanaa na moo ma may nakk nakkal, may nakk nakkal. Ak ku dul namm yaay ji la jur, yaay ji la jur nga mën koo muñ weer doo ko gis, doo wax ak moom téléphone, loo mënta muñ amul. Macky mais de moo leen gën a xam ne Modou Kara mën naa muñ, moo leen gën a xam ne Modou Kara ku gore la. Wallahi Macky xam na ne xalima gañu ma bindee binduñu ca keneen. Dinaa leen ko wax sax, dama ko naroon a leb ba ca Ahmed Aïdara. Ma ñëw bébé bi mujj a feeñ ajjuma jee weesu, rais lañ ko tuddee, dàkkante la ko Macky. Xam nga day am ñoo xam da leen di bett. Fi mu toll nii dafa peer, moo tax ñenn ñi du ñu fi jaar fi fépp, parce que xamuñu ne relation personnelle bokkut ak relation publique, te ku la neex ngay tudde doom. Mais dinaa wax ni liir boobu ak liir ba ma tudde Ablaye Wade, données yi bokkul, données yi bokkul, parce que bii ma tudde Macky moom dafa am ay critères yu ma gis ci Macky ba tax ma tudde ko. Bala ma tudde Ablaye Wade dañu ma doon diaboliser, di ma kalaame ak Serigne Saliou. Ba ma demee Saloum Kaolack ne mag bu nekkee ci ay tool ba ay doomam nekk waxambaane am na droit toog ca kër ga noppalu. Loolu jar na yónnee ci Serigne Saliou di kaas. Ma bëgg woon Serigne Saliou radiyallahu anhu ni ko ñii li ñuy wax nekkul ci man, xale ba tudd juddu ma tudd ko Ablaye Wade. Kii itam bu doonoon ay seex góor ak jigéen, Macky ak Marème lay tudd. Man maa def loolu. Waaw, awma ci droit. Su ma neexoon tudd ko laay mi mbaa jibi,